Maymunatun bintul Xadim. War na la foo tollu di jéem lu neex sëriñ bu mag bi ndeem am nga ci ngor dara dara. Maymunatul bintul Xadim. War na la foo tollu di jéem lu neex sëriñ bu mag bi ndeem am nga ci ngor dara dara. Maymunatul bintul Xadim. War na la foo tollu di jéem lu neex sëriñ bu mag bi ndeem am nga ci ngor dara dara. War na la sant Yàlla lool, war na la tuubal ko toxool li mu la may te xam ni dool ku ca ne war di def dara. Defal te rikk bul tawat, yaa ngi ne wett te warut, jógal te sadd ay bayit te yëg ni nekkoo ci dara.
Di Serigne Moustapha Mbacké moom Cheikh Abdoul Khadir. Ku ne nag xam diggante Soxna May ak Serigne Abdoul Khadir. Loolee nag lépp loo xam ne Cheikh Moustapha bu ko defee mu neex Serigne Abdoul Khadir, ca lay xëy ca lay gont. Diggante boobu rek lay suuxat. Moo tax at mu jot nu taatan ay kàddoom ci bàjjanam, ndax ku taxawoon ak moom la, ku doxoon digganteem ak moom la ak sëñ Abdou Khadir ak digganteeg soxna si ak Cheikh Abdoul Ahad ak Serigne Saliou. Kon nag moo tax bu yegsee nan ko daa defee rek, Yàlla nañ ko def at yu bari. Ñu ñaanaat sëñ bi dégg kàddoom ci waajuram wu tedd woowu di soxna May bintu Xaadimu Rasuul. Bu ko defee ñun ñëpp ñu déglu ko.
Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani irrahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala ddallin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ñu ngi nuyu mboolem mbokki jullit yëpp, di fab nuyoo bi di ko teg ci loxol suñ doomi bàjjen ji di sëñ Mouhamadul Mahfous, moom mi nga xam ne moom lañ seet fii ci barab bi, mu jotal ñu ko ci mboolem njabootu soxna si. Di sant bu baax a baax a baax ci barab bi nga xam ne moom lañ ko fekk te daa fi fekk soxna si. Tubaarkàlla niñ ko yeesalaate bég nañ ci bu baax a baax a baax a baax. La ngeen ci dajeeg ngërëmul soxna si bu baax, waaw, te ñu yàgg ko fee defal bis bii bu baax a baax a baax, tam nekk nag ibaada maqbula. Waaw, bi barakati xadimil Mustafa. Ñi ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen nuyu ci weeru tedd wi di shahru ramadan al mubarak, shahru ramadan alladi unsila fihi alquran hudan linnaasi wa bayinatin min alhuda wal furqaan. Di weer woo xam ne li alquran di tudd tudd ay weer, moom rek la beral ak tudd, moom rek moo ci nekk ci alquran. Yi ci des yëpp da ko bu bëstal. Inna xiddata shuhuri indallahi isna asara shahran fi kitaabillahi, waaye taxut mu tudd ci tudd seeni tur. Sahru ramadan nag da koo fonk, ndax mooy weer wi nga xam ne moo jur umma bu yees bi, ndax moo jur alxuraan, te alxuraan mooy diine ji yees yi nga xam ne mooy ji fi dut jógati mu ba faaw. Ndax wa maa arsalnaaka illaa rahmatan lil alamin wa maa arsalnaaka illaa kaafatan linnaasi. Waaw, kon yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy xaatimu nabiyina, mooy bis bii nag ci la ko Yàlla jagleel nag wàcceel ko ci alxuraan. Weer wi ci la ko Yàlla jagleel nag wàcceel ko ci alxuraan, mooy inna ansalnaahu fi laylatil qadr. Bu jooju mi ngi dellu ci weer wi, xuuji mi ngi dellu ci alxuraan. Inna naka noonu anzalna wàccee nañ hu alxuraan fii laylatil qadr, ci guddig laylatil qadr. Kon guddi la gu màgg a màgg a màgg ci lislaam. Kon buñ dajee koor di lu màgg ci xeetu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di loo xam ne Yàlla da koo fonk ba mboolem lu fi mës a jaar ci ay umam, ci ay xeet, daana leen def loo koor. Waaye nag bi yonent bi ñëwee nag tànnal ñu koor gi gën ci noonu.
Yàlla andil ko ko nag mu dajeeg weer wii. Booba it weer wu tàng la dajeeloon, moo tax ñu tudde ko Ramadan. Mel ne lu gël gël nga xam ne ay daanaka lii mu dajal rek ay soin gi mel noonu la woon. At moom ko mañ ko njëkk a tàmbalee, mañ ko njëkk a tàmbalee. Waaw, moo tax nag yaa ayyuha allazina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum. Waaye nag biñ ko farataalee ci ñun it benn gaayatu rek moo tax ñuy woor, waaw, mooy taqwa, la'allakum tattaqun. Waaw, kon ku ci kuy woor ku ne li nga ci war a meññet bi nga ci war a dagge mooy ragal Yàlla. Waaw, loola nag yaa ngi koy jànge ci biir weer wi, tamarrun, maanaam tàggatu ci jaamu Yàlla, tàggatu ci falaa yarfas wala yasxab wa in sabahu ahadun, bu la kenn ŋàññee fal yaqul inni saayim, bu la kenn ŋàññee nee ko damaa woor. Baana bëgguñ nga wax ci tontu ci nit wax ju ñaaw, wax lu rafet rek nga war di wax ci koor gi ba koor gi jeex. Bëgguñu nga ciy caaxaan, bëgguñu nga ciy coow. Loolee ni ñoo bëgg bu koor gi jàllee mu doon lu sax ci yow. Waaw, boo gisee Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne, boo gisee sëñ bi wax ci Masaalik ne nit baraana ku woor koo xam ne lu ci jëlee lu tub xiif, yal na ci Yàlla musal, wuute ak xawaaniin yi ñu doon wax rek moo koy waral. Moo waral maanaam wa rubba saa'imin mahal jamaa jooju. Yàlla na Yàlla musal nag ci loolu. Woor ba noppi jëlee siwal majaa lu tub xiif rek, yàlla na ci Yàlla musal. Waaw, kon yàlla nu Yàlla dimbale nangul nu koor gi. Soxna si nag moom da bis bi daf ko ñoroon lool. Loolu it di mbirum Sëñ Tuubaa, ndax bëgg na Sëñ Tuubaa bëggul wenn yiw raw nu. Waaw, moo tax lu ne am na comme ko fàttali loo ci njabootam ba tax ñëpp mën caa jóg ba mën caa farlu ba yiwoo ba ñoo raw. Waaw, loolu nag soxna si nag loolu lañ ko féetale woon ci weer wii, mu di ñu fàttali bis bii ba nga xam ne ñun ñëpp dañ ko ittewoo. Moom nag mu doon koo xam ne ci lu tuuti la ko tàmbalee woon, waaye mu mujj àgg ci lu rëy. Loolu li muy tegtale mooy lu Yàlla nangu rek. Waaw, Yàlla moom lu mu nangu bu njëlbeen nga seweet mujj gi dana dijj. Waaw, kon moom nag dafa doonoon koo xam ne dafa amoon kóllëre ak digganteem ak njabootu Sëñ Tuubaa gépp, am kóllëre bi sifatin xaasa digganteem ak Sëñ Abdu Xaadir Mbàkke. Ndax Sëñ Abdu Xaadir daanañu ko nettali bu baax ba muy jàppanteeg man boo xamagul luñ bokk. Waaw, boo ca ndaam la, ca ndaam nee na boo xamul liñ bokk. Soxna si daana wax ne xam nga ne loolu ko mbirum sëñ bi la, waaye ndax man loolu fàttaliku mu ko. Waaw, kon nag kon xam nga mbirum sëñ bi la. Waaw, mbirum sëñ bi la. Loolee nag musta dañ seen diggante di kóllëre gu sax goo xam ne mi ngi doon dund, ñu di ko suuxat. Sëñ Abdu Xaadir di ko gane si at mu jot. Waaw, Daar Wahab Géey daar ko fa daanaka fekk. Waaw, ak Ndakaaru. Kon kóllëre googu nag mooy suñ tànk yii rek, mooy tànk njabootu Sëñ Abdu Xaadir gi ñu fi ñëw waxtu wu ne ngir suuxat loola. Waaw, sëñ Modou miit di suñ wëllëre nag boo xam ne ca kër sëñ Soñ bi la woon ba tey. Waaw, te mbokk gi di gën a rafet, kóllëre gi di gën a rafet. Waaw, kon nag yaar yooyu bu ci dajee daj ak loole ñu jéeloon ba mu sax. Waaw, kon duñ def lu ñaan Yàlla ak sëñ Tuubaa dimbali ñu ba loolu gën a jëm kanam rek. Ñu ngi leen di nuyu, di nuyu bo mboolem mbokk yi ñu fi teew, di ñaan Yàlla na nu Yàlla defal koor guñ nangu, te bis bii ngeen yàgg koo def, ñu yàgg fee ñëw, yàgg leen fee fekk, te liñ fi def lépp ak liñ fi jàng ci alxuraan lépp jëme ko ci sëriñ bi, Yàlla nangu lépp ci daraja Xaadimu Mustafaa mi nga xam ne mooy sayxuna wa rajaana wa malaasana.
Te Yàlla xam na doy na kon naa ko dagaan fi le dara. Buur Yàlla moo mata dagaan, yonen ba moo mata wayaan. Cheikh Bamba noo ngi deeti ñaan mucc ci lépp la. Buur Yàlla noo ngi lay dagaan, yonen ba noo ngi lay wayaan. Cheikh Bamba noo ngi deeti ñaan ak bañ a tabbi sawara. Jamono jii nu tollu tey nu yeesalaat ba di la way, nang ñu ci may tawfeex ju rëy te xol yi nanga leen saafara.
Nan ma la dox tey bañ di soox, bu nu xuloo mu ko ka xeex, te yàqkat yi mel ni meex, bun nu mënal mukk dara. Nan ma la dox tey bañ di soox, bu nu xuloo mu ko ka xeex, te yàqkat yi mel ni meex, bun nu mënal mukk dara. Seereel ni tuum nanu bu wóor, sant la it bam defi joor, yar nu ba bun gàdd sa mboor, def nu ñu dul dem sawara. Man Seexu Bamba laa gërëm, gëm ko mu am ci man xorom, Yàlla na may ak saf xorom, te dolli ñépp sutura. Man Seexu
Maa ngi nuyu mbokk yi fi daje yëpp, di nuyu soxna si soxna Mame Bousso Bali ak njaboot gi fi daje ñëpp, di nuyu sama doom Cheikh Abdou Lahad moom sëñ Cheikh Mbacké, di nuyu sëñ Modou Mahfous, di nuyu soxna yi ma fi daje ñëpp, di nuyu sama rak, di nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp. Di am ne bis bi nag dafa am bis, day bis boo xam ne moom xam doy na waar lool, ndax ni ko Ablaye Mbaye waxee rek, sëñ Aliou dafa doon kenn ci Cheikh Modou Fadal maamam, di sama xarit man mii, ndax boobee Serigne Cheikh yàlla na yàlla dool leer ba mu ñëwee Ndindi fa la ma fekk maag sëñ bi ñu toog, sëñ Aliou toog ci wetu sëñ bi. Booba fekk mu jógee ci kër sëñ Jëmmu Siise ca Mesara ñëw foofu. Sama digg moom itam doxaloon na ko lool ngir jëmmi maamam jooju Cheikh Modou Fadal. Noo ngi ñaan rek bis bi mu ko defee nga xam ne mooy bisu Laylatul Xadar, te muy bis boo xam ne moo gën a màgg ci bis yi, sun borom mi xam ne dara tawu ko, mu daal di dajeeg maamam ju tedd ji Xadil Moustapha. Ndax sa Xadil Moustapha kat waxoon na ni murid nun murid yëpp bu ñu faatoon doon benn bés, moo tax moo doon benn bés. Kon nag sëñ Tuubaa mooy maamam, ci bis bi la dem. Soxna si nag am na keroog ba nga xamante ne soxna May moo na sama kilifa ga di sama baay, damaa waxoon ni keroog ba sëñ ba muy def ba mu jëlee ganaar ya daarul mën naan andi ko fi sëñ bi jox ko ne ko kat fekk na Cheikh Modou Fadal sax fatu booba. Waaye ba mu yëgee ne soxna si la mu daal di jóg wax ko ne ko nag damaa bëggoon bis bi dama ko bëgg a defal Xadim Moustapha, di ko def at mu nekk. Sëñ bi ne ko dana dem bay mu mujj na ay nag gëlëm. Ma bëgg ci def loo xam ne dama ko fàtte woon nag démb. Démb andi woon nañ nag, bàyyi ñu ngi indi gëlëm ga léegi, dama ko fàtte woon. Dañ ko indi léegi, ma nga ndindi.
La ilaha illallah,
Ñu ngi ñëw léegi, ndax dafa doon sàmmale si ganaar ba ci gëlëm. Andi woon naa nag gëlëm ga ak ñëw léegi. Waaw, te bu déwénee incha allahu taala du doon benn nag, du doon génn gëlëm.
la ilaha illallah,
Waaw waaw, nañ daal ñoo ñu ngi jiital gëlëm léegi indi ko, buñ dikkee nañ wax kuñ koy jox.
la ilaha illallah.
Waaw waaw, su ko defee loolee mu sa najaay ja waxoon ni ko ne ko dana dem ba dem ay nag gëlëm, moo tax ma tàmbali gëlëm gi bi ma joxee nag ba noppi. Maa ngi leen ñaanal nag ñaan goo xam ne gii ñun ñu fi daje ñëpp nu am xéewal, am ay milliards di liggéeyal sëñ Tuubaa te daje ngërëmu sëñ Tuubaa. Man mii rek mosuma toog Cheikh Modou Fall seen Ndindi. Cheikh Modou Fadal ni maam moom sëñ Ousmane Bousso, sëñ Cheikh Modou Fadal ne milliards yaa ngi ñëw. Sëñ Ousmane Bousso ne ko man de ci aliya ba nga ne million yaa ngi ñëw, musuma xam ne dana am million, waxuma laa musuma gis million, waxuma laa du ko am. Sëñ bi ne milliards yaa ngi ñëw, ma ne ko man dama cee soxla woon ci milliards yi. Mu ne ma ñaata? Ma ne ko milliard, ma ne ma benn, ma ne ko bala loolu sob. Kon nag nan am ay milliards bu fi delsee déwén, kenn ku ne ci nun li soxna si jiite woo ci bis bu tedd bii nga xam ne soxna May am na ngërëmul sëriñ boo waajuru Seexuna Ahmadul Xadim, nun ñëpp nu yokk bu yëg ko. Ñaanuma ko ngir bëggul leen neex, incha allahu dana am. Ndax sama sëriñ, sama waajur, sama xarit la, te nit ko ne mën na ci xarit ba. Jërë ngeen jëf.
Soxna si ñu leeral la Serigne Moussa Niang.
Ci man xorom, Yàlla nu may ak saf te dolli jépp sutura, te may nu ay leer ak i mbóot yu rëy te yokku nu njaboot, musal nu noof sunu njaboot ba bun gis ci lor dara.
Waaw, amin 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 amin. Soxna Mayum Seex Béthio.
Fajal sunuy aajo te bul nu nattu, bul nu jéppi, bul nu xaade, bul nu topp, bul nu jàppe lun deful dara. Fajal sunuy aajo te
Ci bis bu tedd bi nga xam ne mooy Laylatul Qadr, di bis boo xam ne bisub lislaam bépp la, aalamul islaam yi bépp ñoo bokk bis bi, ndax mooy guddi gi nga xam ne jàpp nañ ne bokk na ci guddi yi gën ci Guddi yi nekk ci at mi, sunu borom bi subhaanahu wa taala wax ci ne xayrun min alfi shahr, muy guddi goo xam ne Yàlla nee na moo gën junniy guddi. Junniy guddi bu ñu ko calculé moo nekk 73 at. Mu ngi mel ni genn guddi gi boo ci jaamoo Yàlla, jaamu nga Yàlla 70 at ak 3 at wala 4 at. Loolu di lu rëy rëy loo xam ne sunu borom moo ko tudd, wutal ko aw saar ci Alxuraan muy suratul xadr. Loolu nag tax na ba soxna su sedd si moom wutul benn bis, musula nangu ñu wutal ko bis, musula nangu bis bu mu ñu naan ko bisu anniversaire wala dara. Moom bis bi nga xam ne mooy anniversaire Alxuraan, Yàlla ne ci la wàcc Alxuraan ci asamaan, wax ne itam ci la malaaka yi di wàcc ci fii ci suuf si di nuyu nit ñi, di leen jéggalul, di leen jéggal, di leen jéggalul ci Yàlla. Muy bis boo xamante ne moom la soxna si tedd si di soxna Maymuna tànn. Nun nag Yàlla dafa dogaloon mu jox nu ci cër bu rëy, ndax jamono yi am na jamono yoo xam ne dañu daan umra ji ak sëñ Modou Mahfous, bis bi daawunu fekk, waaye ña ngi ko daan defee ci Màkkatal Mukarrama. Man ak sëñ Jili Mbàkke moom sëñ Fàllu la ñu daan yebal, nga xam ne dafa am daayira bu nekk foofu ci Jidda boo xam ne dañ fa daan def Laylatul Xadr bu bis bi ñëwee. Neexoon na soxna si lool nag, nga xam ne daan wax ne ah xanaa daayira am na fu ne de, waaye daayira bu nekk ca wetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di def Laylatul Xadr foofu de yaakaar naa bariwul. Ma ne ko ah loolu koy Mbàkke yow rek yaa ko am. Loolu itam mu bàyyi ko fi ñoom ñii, soxna Bali mii di kóotaayam ak sëñ Modou Mahfous mi ak seen doom ju baax ji di sëñ Cheikh Abdou, wuutu leen, taxawu leen ba bis bi tey nekkatul bisu waa Touba rek, léegi nekkatul bisu waa Sénégal rek, waaye international la, adduna sépp ko bokk, adduna sépp ñooy bokk di màggal bis bi, adduna sépp ñooy bokk di taxawu bis bi, ndax bis bi bisu adduna sépp la, bisu lislaam bépp la. Rawatina nag sëñ Cheikh Abdou mi nga xam ne sunu xarit la, danoo bokk liggéey bi, dafa doon sunu sëriñ ba noppi wala batil ko nag nu bokkaat liggéey bi, bokk liggéeyu màggal gi, bokk Rawdu Rayaahiin, bokk mboolem li ñuy liggéey lépp ci màggal gi noo ko bokk ak moom. Mu def ci liggéey boo xam ne ñëpp teg nañ ci seen bët ci wàllu communication. Tey jii màggal gi egg na foo xam ne dëgg la màggal gi sori woon na, waaye nag ni mu ko yaatalee ak ni nga xamante ne fi la ko yóbbu, loolu moom nit ñëpp teg nañ ci seen bët. Taxaw ci wetu Cheikh Bass mi nga xamante ne moom la sëriñ bi fab màggal gi teg ko ci wetam, muy kilifaam, mu teg ko ci wetam ànd ak moom, nun itam nu ànd ak ñoom. Loolu itam mooy li nga xamante ne moo nu tax a ñëw fii tey, di sunu bis ñun ñëpp, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala bis bi lépp lu ci Yàlla digee dik ko ab julit, Yàlla na ko Yàlla defal, te mooy salaamun hiya hatta matla'il fajr, moom la sunu borom wax subhaanahu wa taala. Yàlla day yebal malaaka yi ñuy nuyoo, ku ñu dajeel nuyu la, kër gu ne dinañ fa dugg, lu may kër goo xam ne ab xërëma nga fa, wala ab xaja nga fa, wala ñaar ñu jubóowuta nga fa, foofu rek lañ dul dugg. Kon bis bi ñëpp war nañ koo fonk, di ci gën a yokk seen jaamu Yàlla, yokk ci seen taxawaay, di ci jàng, gën a jàng Alxuraan, ndax Alxuraan ci la wàccee woon ci asamaan. Kon nit ñi war nañ ci gën a fonk Alxuraan bu baax a baax.
Fajal sunuy xaajo te bul nu nattu, bul nu jéppi, bul nu xaade, bul nu topp, bul nu jàppe lun deful dara.